Mu am fa kër, fat fa Pape Mbaye, ndekki manqué wut, añ manqué wut, reer ba ci njogonal sax Pape Mbaye da ko loon laaj, parce que boobu mi ngi doog a jógee Sénégal, sonn, fatigué, yorut, xamut loolu, xamut dund boobu, vie boobu da ko doon dégg rek, doon dégg Amérique. Coura Macky defal ko teraanga yépp, visiter ko Amérique, teg ko ci condition yu baax. Coura Macky génn dem di liggéey. Xam nga Pape Mbaye lan la def? Doomam ju ndaw ja nekk ca kër ga am 11 ans la Pape Mbaye doon yàqataan. Mbindaan bee ko boole, jànq bi moo ñëw gis ko ci fenêtre bi, Pape Mbaye di bëgg a defanteeg booy bi yëfu saay-saay rek, jànq bi yuuxu, parce que xamut loolu, musta gis loolu, musta gis góor gu yàqataan gone gu ndaw. Histoire laa leen di wax de, dem leen ngeen vérifier, ngeen laaj Coura Macky doomam bu góor, doom jooju fi mu toll nii grand la. Coura Macky moom xam nga am na lu ko doy, bu amee lu muy wax rek mën naa génne loolu parce que kaa la. Coura Macky dem porter ndeyam plainte, yóbbu ko ci yoon, ñu dem taxaw tribunal. Pape Mbaye ne moom tëddeewul xale bi, mais da doon laal weeni quoi, dënn bi. Ci ay waxam de, Pape Mbaye du ma weddi, mi ngi may seetaan. Ci ay waxam nee na Pape Mbaye nee na moo wax kay, Pape Mbaye wax na ngeen dégg, yaakaar naa ne am na ñu ko mës a dégg, ndax invité naa ko fii di ko laaj. Xam nga man dawuma loolu, invité naa ko fii ci live bi, dama ko bàyyi benn jour ba mu yéeg, ma tegal ko histoire bi di ko laaj. Ma ne ko yow Pape Mbaye, Coura Macky teraanga jëm la defal yépp, naka nga mën a jëlee doomam bu góor di ko tëddee? Mu ne ma dënn bi la doon raay, dënn xale bu am 11 ans nga di ko raay ak yaayam teraanga jëm la defal. Ndeke lii moo tax Pape Mbaye kenn wóolu koo bàyyi sa kër, benn sénégalais wóorul wóoluwuta jëflanteeg moom, ndax day détruire àddunay xale, day yàq xale. Pape Mbaye xew bu mu dem, xew bu mu dem laa la wax ci Amérique ak Dubaï, waa kër googu dañuy jël xale yi denc leen, parce que pédophile la, du gis xale yi de, bu leen gis di leen tëddee. Du ngeen mës a gis sena bu Pape Mbaye wala muy live waa kër gi ba woon leen xale yi, déedéet. Loolu waa Amérique ruse wuñ ko Pape Mbaye, waa Amérique ruse wuñu loolu Pape Mbaye, parce que xam na ne day yàqataan gone. Waxuñu la, waxuma mag de, xale laa wax, gone. Pape Mbaye da koy yàqataan ci biir kër, fala ak mbon yem. Yow mën ngaa nekk rek góor jigéen, mais mu yem sa bopp, nga def sa affaire bopp. Booy def sa lu bon nga dem defante kook say morom, wala nga dem defante kook màggatu tubaab yeeg yooyu sax. Mais xale bu ndaw sénégalais, lii moo tax Pape Mbaye kenn nawloo ko biir Amérique. Léegi nag li ko gën a metti fan yi, xam ngeen mooy lan? Wally da koo boycotté. Golden Boy Mariasine may sa bigé mar da koo boycotté parce que Pape Mbaye dafa def publicité am ak délégation femme yeeg yooyu ya nekk Amérique war a dem ci soirée bi, ndax ay parrainage nan fa. Pape Mbaye ñu jënd ticket war a dem ca taabalam, ñëw gars yi ni ko doo dugg. Li gën a metti Pape Mbaye ci àddunaam fi may wax ak yow mooy lii. Yow Pape Mbaye amatoo fii di ndekam woykat yii nga xamante ne nii woykatu àdduna nan, buñ demee yow tey ba nawlawun la, buñ demee tey ba dañuy feetu biir Amérique mënoo dugg kay, nga xam ne yow kon yow say yow kenn nawlawu la, yow doo nit ku baax di. Wally Ballago Seck, Mariasine may sa bigé mar laa wax, ñu boycotté ko ca soirée ba, duggut. Fan la mujjee dem? Benn soirée góor jigéen la mujjee dem, soirée góor jigéen lesbienne yi cagaja fa la mujjee dem. Mais soirée Wally non jamais. Wally bu Wally defut sañut loolu sax. Wally sañ na la dugal soirée am non, kon bu ñëwee Sénégal du dugg Sénégal. Mariasine bis bu nangoo Pape Mbaye dugg soirée am foofu ca Amérique, billahi barke Sidi Birahim ma génn ci Wally Ballago Seck. Man ku ma xam-xam ne dëgg laay ànd ak nit. Lii moo metti fan yi Wally kii Pape Mbaye, lii tax muy jëfarloo. Mariasine da ko boycotté, ne ko doo dugg, gars yi ne ko doo dugg. Maar kay dana ko yii jàmbaar non doy na quoi vraiment, parce que yii coow dañuy topp quoi, ñun xamuñu yii quoi vraiment. Yow ndeke sénégalais yi ñoo la seppi sànni. Lii moo tax Pape Mbaye chaque jour bu xëyee di saaga sénégalais yi, di jëfarlu seen kaw. Amatoo fii di benn sénégalais nawlootun bu ndee ba waykatu àdduna yi nga xam ne yow jënd nga sa billet, takk say or, préparé dugg, Pape Mbaye doo dugg. Jaxate laa non déedéet, fecc ko sa senab boobu rek fa la yem, mais dugg Non, doo dugg foofu. Nawlawun la benn Sénégalais nawlawu la ci soirée boobu. Amul benn Sénégalais bu la nawloo ci biir soirée boobu ba nga mën a dugg. Doo dugg jamais. Xam naa Kali moom fan yii léegi mu commencé saaga Wally, parce que moom mooy wubi bi xaw ma mooy yos bi. Lu Pape Mbaye dugg moom da ciy daal di dugg fi mu toll, da ciy saf saf, parce que ñoom ñaar moom ñaari tuun yu miinante. Xam nga man samay wax di leen ko bàyyi xel. Fii laa toog ne leen Ahmed Cissé, Kaliphone Sall réeroo wuñu. Bind leen ma ko ci commentaire, yéen ñu fekke woon wax ji. Wax naa leen lii wala waxuma leen lii, pour ñu fekke woon ñu mën a comprendre. Yéen ñi fekke woon lii, wax naa leen loolu wala wax ma leen loolu? Merci, merci. Barke Sidi Bira, ñoom ñëpp benn sema bi nan ay góor jigéen nan. Neexuta wax nag, booy wax da ngay yaakaar ne dama leen a contrôle dara. Dama ne Adamo, Kaliphone Sall, Cheikh Ahmed Cissé, Pape Mbaye, ñeent ñëpp ay góor jigéen nan, dañuy juutu. Ñeent ñëpp ay góor jigéen nan. Fii laa taxaw wax leen ba léegi, défier leen ne leen Adamo passeport góor jigéen la yor. Billahi wallahi wataalaahi, bis bu taxawee défier ma, génne passeport bu dul passeport góor jigéen, man Serigne Bada Kéemaan ma ba réseau yi maay wax ak yéen. Adamo koy xam nga ne ku ko saaga midi, midi demi mu génn tontu. Ñaatoon la ma taf taf samay soxna, taf samay doom, maa ko défier te ci billahi wallahi wataalaahi passeport góor jigéen la yor. Barke alxuraanul karim, passeport góor jigéen la yor. Maay wax ak yéen, man sëñ Bada maay wax ak yéen. Lu ma leen jox ci information du deñ. Cheikh Ahmed Cissé sama xarit la, sama waay la, mais ñoom ñëpp c'est la même ligne, ay góor jigéen lan. Ñoom ñëpp ay góor jigéen lan. Fi ma leen wax fii loolu fan yëpp maa ngi leen koy wax bi coow li déclenché, man leen ah tey leen Kaliphone Sall, Cheikh Ahmed Cissé réeroo wuñu. Ñaari taat yu miinante nan, ñoo doon ànd seen Sénégal gii. Am na lu ñu jote ak ñoom ñaar, ndax am naa ci tuuti information, mais amaguma lépp, moo tax mënaguma leen ko wax. Yàgg naa leen ko wax, ngeen déglu ma. Mais ñaari taat yu miinante nan, am na ku ci nangu faru morom ji. Looloo tax Pape Mbaye daal di pëttaxlu. Lii laa leen wax, billahi barke alxuraanu karim. Yàggul dara ngeen gis leen moom ak Pape Mbaye, ngeen gis Pape Mbaye ak Cheikh Ahmed Cissé ñu toog ci benn salon Kaliphone Sall, ñu nekk Kaliphone Sall. Man kay samay wax kay jàllu mus la, wàqi daj. Samay wax moom jàllu mus la. Man moom sëñ Bada ban sikk laa am moom, mais moom samay wax moom jàllu mus la moom, wàqi daj. Maa leen njëkk a wax ne leen tey leen ci, tey leen ci, tey leen ci. Ay ñaari taat yu miinante nan, te ñoom xam nan man xam naa, te xam nan bu baax ne man xam naa li may wax, dofuñu. Mais nag sëñ Bada Kéemaan du teg dara ci taabal ji te tegul preuve bu leer. Mais junj doy na boroom xel. Lii man maa leen ko junj, lii man maa leen ko junj ne leen tey leen ci kaa bi. Man du ma waxantu. Ñoom ñëpp c'est la même ring, ñoo yem, ñoo yem. Am na loo xam ne góor yàlla du ko def, am na loo xam te ne góor yàlla du fa egg. Te ñoom nag caga ji ñoo leen di promouvoir, caga ji ñoo leen di promouvoir, parce que lu fàq moroom ji lay fekki. Mais nii la demee. Lii moo tax Pape Mbaye kenn du ko wóoloo bàyyi sa kër. Benn Sénégalais wóolu koo bàyyi sa kër, parce que ku ko bàyyi sa kër mu yàqataan sa doom, yàqataan na doomu Coura Macky. Waaw, góor gu yàqataan doomu Coura Macky nga kooku nag, wax dëgg yàlla, bu ñu demee ba ay naan maman vulgaire mi war na ko mën a tontu wala ay Cheikh Ibra, déedéet, ñooñu du ma seen nawle, du ma leen tontu. Pour man ay maman vulgaire yi waroo tontu ñooñu sax, waroo sax. Yow jo war ngaa mën a jombale maman vulgaire, war nga def ni sa li la sa mag ji wax, sa mag ji ne la bul déggati nga wax, bu waxatee yat lay jël. Man de soo ma jege woon yat lay jël, parce que sañ naa ko ci yow. Boo ma jege woon yat laay jël, bu ma la déggee nga tontu leen, ndax doo seen morom. Koo xamante ne góor lay yàqataan, xale bu ndaw, doomu jàmbur, ñu defal ko teraanga jooyu yëpp. Pape Mbaye li ko Coura Macky defal ci àddina, ba mu ñëwee Amérique xamul kenn, gisul papa, gisul yaay, gisul mbokk, gisul dara. Sénégal yëpp di ko daw. Coura Macky jël ko fat ko biir këram, bàyyi ko biir këram muy tëddee doomam bu góor, ban yóbbu ko police tribunal. Li may wax ni du ma fen. Ku ma weddi rek demal nga vérifier ba pare bala nga may saaga wala bala nga may weddi. Bala nga may weddi demal nga vérifier ba pare. Bu dul dëgg nga, bu la neexee ñëwal nga saaga ma. Mais man lu weer lu wow laay teg ci table ji, man du ma waxantu. Doomu Coura Macky ci boppam la Pape Mbaye doon yàqataan. Wala déggoo leen ma? Balaa kenn di ma saaga wala naan ma dangay fen, dafa mën a duul, damay sos. Déedéet, man sëñ Bada du ma xuloo di sos. Man preuve laay teg ci table ji, lu wow laay teg. Dama ne Pape Mbaye alliance Stéphanie, Coura Macky mi ko fatoon biir këram, doomam la doon yàqataan di ko tëddee, ba Coura Macky yóbbu ndeyam police, yóbbu ko tribunal, ñu àtte ko, mu ne dënn bi la doon rey.
Fi mu toll nii, Pape Mbaye, beneen infraction bu mu def ci kaso bi la jëm, day dee ci kaso bi, parce que Amérique noonu la, duñ leen pardonné. Mën nañ la baal bu njëkk bi, xaw la tollé nii, mais à tout moment boo defaatee benn affaire, mën nañ téegal sa ci kaso bi nga dem. Kii mooy Pape Mbaye, mooy moom mooy Estafani. Kooku nit la, kooku sénégalais mën na ko nawloo. Kooku làmmiñam rek la yor, làmmiñ bi la yor nag. Làmmiñ moom mën naa taxaw taal ci TikTok bi, nekk ci réseau yi, fanaan ci, yendu ci, mais bu dul làmmiñ bi jeex na. Te fu mu taxaw di riigu, day wàcc. Loolu moom maa leen ko waxal. Moo tax démb maa ngi ko gis ci laay fa Kaliphone Sall muy dëngaloog di juutoog di wengaloog di kii, parce que day lay naj moyen de fraction de seconde, day wàcc. Magum jëm bu toll ne moom am 40 ans xaw ma, nee na munoo bàyyi sa sikkim, foo taxaw say day nga paraj paraj di wàcc. Benn sénégalais naw la wala? Ñaata góor yàlla ñoo nekk Amérique? Ñaata borom xaalis ñoo nekk Amérique, ay kilifa? Mës ngeen a gis Pape Mbaye ci xew yooyu? Ngeen gis ko fa Pape Mbaye? Du am sénégalais bu am kilifa. Femme sénégalais yii di takk ci or yi nii, grande dame yi nii, pour Pape Mbaye nii dugg seen biir kër nii wala dugg ci xew bi, non, jamais du am. Yenn xëy na yenn Gambien yi nga xamante ni nag ñoom moom amuñu bopp, waaw, dogal doon yooyu, mais Gambien bu am fulla, am fayda, Pape Mbaye du ko fréquenté. Pape Mbaye du ko fréquenté, du dem ci xewam. Man maay wax ak yow. Loolu kay du fii nga wax dëgg yàlla. Mbaye, amoo fi. Bu dee sa vie yow ci TikTok bi moo la dese kese kese dong moo la dese, mais amutoo vie yow ci àdduna. Paa bu ñàkk fayda, bu ñàkk jom nga, bu tojotoo nga. Yow ñëpp la tane, ndax lépp tout sauf góor jigéen. Saaba Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, dégg naa ci agresseur, dégg naa ci sàcc, dégg naa ci mandikat, mais musuma cee dégg ñu ne góor jigéen. Mësta am ci histoire. Góor jigéen bi tuub na, nekk na lii, mësta am. Loolu ce n'est jamais vu, musuñu ko dégg ñun. Góor jigéen mooy las des choses. Góor guy toog yor ay dambal, ñuy toog, ngay toog, ñu di la juutal, di la kat, di la yóbbu ci ay hôtel Dubaï. Tey fële yaa ngi fii, bu subaa nga yaa ngi France, dem seeti Californie, nga yor say dambal di wat sa sikkim pour mën a doon du jigéen. Waaye sëñ bi nga kooku jur di naan jur yaradal, jur mu dee yaradal. Loolu du yaradal, lii mooy yaradal. Bu dee sa ndey Pape Mbaye lii la liggéey sa kër baay, moo ko fa liggéey tamit nag, moo ko fa liggéey de. Sa ndey moom yaa ko rey. Moom ak Tarba Mbaye ñoo bokk benn baay. Pape Mbaye ak Tarba Mbaye mi ñoo bokk benn baay. Waaw, am na ci benn émission boo xamante ne ndeysaan Moustapha Mbaye mii, Moustapha Mbaye xam nga bàyyi la ci Pape Mbaye. Sëñ bi, bi ñu joxee Moustapha Mbaye micro di ko interview ba tuddal ko Pape Mbaye, dafa jooy. Billahi, dafa jooy. Famille boobu dafa jooy, barke Sidi Birame. Moustapha Mbaye mi di tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi ko journaliste bi waxee ba tuddal ko Pape Mbaye, dafa jooy, dafa jooy, billahi, parce que lim nekk xam na ne ku mature du ko doon. Loolu ku manqué rek ko koy doon. Pape Mbaye, da ngaa doon góor, mais doonoon jigéen sax a ko gën, doonoon jigéen sax a ko gën. Munoo jeeg-jeeg lu ba doon jeeg. Góor nga, mais góor jigéen nga. Yaa gën a terre à terre ci góor ñi, te munoo doon jigéen. Maanaam góor seexlu na la, benn góor bëggul doon mel ni yow, mais jigéen tamit seexlu na la. Munoo wax a wax a wax ba saxi ween, munoo wax a wax a wax a wax bay indisposé, mënta nekk. Gaa changé nga sa koy bi nga dégg naa lëf nga yor léegi. Dan ma ko wax selon samay information, samay source, nee nañ Pape Mbaye yoratul koy, changé na ko bu yàgg. Boo weddee nga li may wax, solal kilote rek nga ràcc ko, taf kilote bi, ñu xool ba xam ndax dara dina marqué wala dara du marqué. Yorotoo koy, loolu moom dégg naa ko bu yàgg, information yi selon yooyu. Yaa ngi faju ji tamit, di dem Dubaï di faju ji sax. Xaw ma ndax dëgg sida wala sida woo nga. Xam naa ne yaa ngi jeex yow tamit di dem, amatoo yaram, yaa ngi jeex, te fu la fekk yaa ngi watu di wat sikkim bi rek nag, di wat di wat rek. Pape Mbaye, ba nga koy xam ba léegi yaa ngi wat, te da ngaa màgget léegi, fecc mënatoo ko. Dama lay gis léegi ngay kii mel ni xaw ma loxo bi dafa damm, xaw ma tànk bi dafa càng, xaw ma nu mu demee noonu. Dara mënatoo ko, dara mënatu ko, Pape Mbaye, dara. Yaa ngi màgget jëm mag, am nga 40 ans, yaa ngi màgget léegi, yaa ngi wàcc ba léegi nga ne doo changé, doo bàyyi torox, nekk ci TikTok bi di saagante ak ay xale yu ndaw yuy liggéey. Yow nga ne hoo da ngay takk. Yow boo doon takki jamaa sax, Pape Mbaye safiwut, ndax kenn nawloowu la. Sénégal, benn sénégalais nawloowu la. Wally Seck mii nga bëggoon dem soirée, mun la doo dugg. Li la gën a naqari sa àdduna loolu la. Pour yow jàpp nga ne fi mu toll nii Wally bàyyi na, garaawut. Boo ñëwee soirée bi da ngay dugg, da ngay sële. Soirée Wally doo fa dugg de. Dugg boo fa duggee, Wally bu ñëwee Sénégal du dugg de. Mariage la gën a xam ne Wally la gën a xam ne bis boo duggee soirée ba booy senab la filmer la, Sidi Birahim laa lay wax, Sénégalais yëpp génn ci moom. Kenn du ko baal, kenn du ko muñal. Te maman vulgaire ngi nii mi ngay xas nii. Bu Waly tëggee day dem. Heure bu Waly tëggee mu dem, bu Momo Dieng tëggee mu dem, bu Sidi Diop tëggee mu dem, ku tëgg mu dem ci boy Baru xaañ bu ca Mbuur sax bu tëggee mu dem, ku tëgg mu dem, fecc lu neex ñu way ko lu neex mu génn dem. Mais yow benn sénégalais nawloowu la, parce que góor jigéen nga, doomi xaraam nga. Paa bu toll ni yow, bokk ci famille bu baax, say rakk yu góor ñi ngi fii Sénégal, mënoo ko yóbbu sax Mali. Heure boo ñëwee Gambie, sa rakk bu góor ñëw ne la Pape Mbaye li nga ko waxoon yóbbu ko Amérique, nga ne alamik yow ko mën a yóbbu Amérique. Boo doon yóbbu Amérique kay, wax dëgg Yàlla, wërsëg gi nga yor kay, nga ne kan bu doon li nga yor dëgg la kay, mën nga cee dimbale nit nga yóbbu sa rakk. Mais xaalisu góor jigéen lewut, mënoo cee dimbale kenn. Wayaan gu metti nga nekkee. Awus Kuti nee na bi nga ñëwee Dubaay da nga ko doon wayaan, maman vulgaire mii da nga ko doon wayaan mu di la may, loolu la séq ak yow. Donc yow sa xaalis lewut, mënta yóbbu kenn. Bu yeboo sa rakk ju góor jooju na muñ, na muñ rek, parce que moom loolu laa xam dina muñ rek. Mi ngi fii, mi ngi Ndakaaru gii. Heure bu Pape Mbaye duggee Gàmbi ndeysaan mu dem seeti ko. Frigo sax Pape Mbaye mënu koo jël amee, jëlee ko Amérique yónnee ko ko. Loolu mooy yara dal Pape Mbaye. Te pourtant sa rakk la, yéen a bokk ndey ak baay, nga am say rakk yu jigéen. Heure bii yow nga nekk taaw, waroon na leen jàppale, nga waroon nekk seen papa, nekk seen yaay. Mais ñoom ñàkk nañ papa, ñàkk yaay, ñàkk mag. Dërëm mënoo ko ci ñoom lu dul nekk ci internet bi di saagante ndey. Bu ñu waxee nga naan ay or ak ay jamaa ak ay nangam, te jëriñu la dara. Du la jëriñ fii, du la jëriñ fële. Dee nga dem safara. Yow du la jëriñ fii, du la jëriñ fële. Or yi doo ci takk ba mu safe. Bu weesoo ci TikTok bi nii nga sol sa benn absam so nii takk nii, ah, def ni Mara di peuple nii, pare nga ci. Du safe, doo dem benn xewu sénégalais déjà. Loolu rek dafa metti, loolu rek yow condamnation la, loolu rek condamnation la. Amérique gi nga nekk, Youssou Ndour bu ñëwee doo dem, Wally bu ñëwee doo dem, Momo Dieng bu ñëwee doo dem, Sidi Diop bu ñëwee doo dem, booy waykat yi Badou Xaañ ak booy aada sax bu ñëwee doo dem. Amu ci benn waykat bu lay recevoir. Waaw, loolu rek kay wax dëgg Yàlla nga gàcce national la. Yow bu la gàcce dul rey, man xawma lu lay rey ci àdduna. Wax dëgg Yàlla, waykat yi nga xamante ne boo jëndee sa billet da lay lew doom nga moom ko, mais doo dugg. Yow Viviane Ndour sax bu demoon doo dugg. Viviane Ndour laa wax, bu demoon sax Pape Mbaye doo dugg, parce que kenn wóoluwu la, pédophile nga, da ngay yàqataan doomu jàmbur. Ndegam doomu Coura Macky nga yàqataan. Te li may wax fenu ma de, bala benn sénégalais di ma saaga, dem leen ngeen vérifier ba pare ngeen xool. Doomu Coura Macky ci boppam moo ko, Coura Macky moo ko fat ba mu nekkee Amérique, dugal ko ci biir këram, di ko jox ndekki, añ, reer, njogonal, di ko jox argent de poche, di ko visiter dëkk bi. Coura Macky bu demee liggéey, ndeke Pape Mbaye ma ngay yàqataan doomam bu góor. Jànq bi moo ko gis boole leen, jànq bi moo ko gis rek yuuxu boole leen. Coura Macky ñëw wàcc, yóbbu ko police, ñu defeere ko, yóbbu ko tribunal. Biñ koy àttee, comme Amérique moom mënoo duul ba duul lépp, Pape Mbaye ne non, man dama doon raay dënn bi rek, dënnu xale moo ko wax. Dem leen ngeen xool, balaa kenn di ma weddi wala di ma saaga, dem leen ngeen xool. Doomu Coura Macky la jàpp gars yi tribunal, police yi laaj ko, ma non, dama doon raay dënn bi rek, dënnu xale. Paa bu toll ne yow nga am 40 ans, heure waroon a fekk nga am jabar, am doom. Yow booy dee sa giir di jeex, parce que bàyyi woo fi dara. Booy dee sa ngir di jeex, maanaam yow sa seen àdduna ci yow la tukkee. Mooy Yàlla xarañ, Yàlla ku xarañ la. Gis nga boo bonee yenn bon yi, non, Yàlla xolal du barkeel sa man wi ba keneen, keneen ak keneen di mën a ñëw, keneen ak keneen di ci mën a tegu. Yàlla xolal da koy off rey ko, parce que benn doom buggut a juddu di jaar ci Pape Mbaye. Moo tax Yàlla xarañ, Yàlla ak a xarañ. Yàlla buur bu garaaw la. Xam na ne sag mbon foo ko takk weesu na, sag fit foo ko takk weesu na. Mu ne xaaral kii sag man yu moom ci yow laa koy tëjee. Yow boo deewee amatul beneen buy sant Mbaay buy tegu ci yow. Yow fa la sa ngir di yem, ñu fàtte la. Yow kon dalay leer na génération bii nii, génération bii bu jàllee, yow ñëpp lay fàtte, parce que amatoo descendant. Maanaam loolu mooy ñàkk barke. Barke dafa war a law, mais da nga ñàkk barke. Yow doom ju ñàkk barke nga, te loolu nga ca baay la. Baay moo yor barke de, Pape Mbaye. Barke baay la, barke baay, bayre baay. Da ngaa ñàkk barke nga, ñàkkoo bayre de, mais da ngaa ñàkk barke.
Te barke nga moo gën bayre, ndax boo amee barke rek am bayre, mais da ngaa ñàkk barke. Loolu nag wax dëgg Yàlla, li naan ku laax jaay ku réglé perte, waxal ak sa ndey mbaaya, da ngaa réglé perte, ndax man sa moroom laa, keneen sa moroom la, mais yow da ngaa réglé perte, waxal ak sa ndey, looloy dëgg. Maman Vulgaire ndeyu jàmbur la, ndeyam da ko liggéey lii mu am, du lesbienne nag, gàcce nga la ama te jurut tamit du lesbienne, jëkkëram góor Yàlla la. Cheikh Ibrahima mi ngay xas, ndeyam da koo liggéeyal, bu ndeyam liggéeyal toon day mel ni yow. Yow la sa ndey liggéeyut. Mbaaya mayel nit ñi jàmm nag, xam nga kenn ku ne li nga am ngay joxe. Damaa jàpp ne man ndeyu Cheikh Ibra moom lu baax la doon def, di wax lu baax, moo tax Yàlla da koy may soxna su baax, di yëkkati ay mbiram. Mais comme yow xëy na sa ndey nag yëfu féeg la doon def ak lesbienne ak yooyu, moo tax nga màgg doon góor jigéen di ko layal. Borom xam-xam ya ko wax ne leen jigéen bu dee say prisonnier la, doom ci bu màggee doon avocat di ko layal. Mbaaya yaay sa avocat ndey, yaa ngi layal li sa ndey liggéey sa kër baay, mooy saaga ndey, wax lu ñaaw ak fekk ñuy liggéey nga di leen saaga, di leen wax wax ju ñaaw, loolu kese la di. Maman Vulgaire xale bu ndaw la, bu ko tojal ba ngay liggéey laalaake borom rangu bagage yi, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ku mën a rangu la, borom rangu yi, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, ku mën a rangu la. Waaw, loolu Yàlla moo ko def, ndeye ma ko liggéey nag. Waaw, yow mi li sa ndey liggéey tamit yaa ngi koy wane, loolu kese la. Bu leen ko mere de, bu leen mere mbaaye, bu kenn mere mbaaye, man de du ma ko mere, wax dëgg Yàlla, li mu am rek lay wane. Lii moom yaa ko liggéey, yaa ko liggéey, yaa ko liggéey de, sa ndeyee ko liggéey boog sa kër baay. Bu la ci kenn mere, li nga am rek ngay wane. Kuus yi nag moom xam naa di nga jënd jënd ba tas. Kuusu Maman Vulgaire xam naa yim la joxutoon moo la metti. Kuus yim doon jaay te daa bàyyi moo diggante nga daa bàyyi foire ba, xam naa ne kuus yooyu moom waroon nga cee am moom. Dëgg dëgg nga na la Maman Vulgaire envoyé ci kuus yi, na la yónnee ci kuus yi nga, na la ci yónnee nga, wax dëgg Yàlla, parce que soxla nga ko de. Nday yi moom foo toll day wàcc. Ah, góor jigéen kat, góor jigéen kat bun gi la yor, bun gi lay joxe. Xam nga ne fu koy di dugg nga di dugg ak a génn, di dugg ak génn, bu yàggee nga day teppeeku. Loolu moom boo ko waxee ak boo ko waxut ñun xam nañ ko. Nga nangu ko ak nga bañ ko nangu, ñoo ko xam, ñoo gën a xam ne moom tuun gi yolam la. Moom dara mënutul tee dara, day wàcc par force, mu neex mu naqari. Moo tax barki dem maa ngi ko gis mu ngi live naan ci live sama bi naan waaw man kay xet gi may xeeñ, gisoo man nii waru moon a sax live ndax dafa am fu ma jógee laal ci produit yi xet gi di xeeñ. Day duul. Waa salon bi la bëgg a lëre. Góor jigéen dafa am xetu boppam parce que tuun gi direct la, donc butit yi day wàcc, day xeeñ, day xasaw. Donc butit yooyu di xasaw mooy waral muy xeeñ. Moo tax mu bëgg a lëre waa salon bi, te waa salon bi dañuy xam parce que ay jigéen nañ, dofuñu. Jigéen ñi xam nañ xeetu produit ak xeetu tuun buy xeeñ, xam nañ ko, dofuñu. Donc da ngay xeeñ, tu pues mon pote, tu pues déjà à l'âge de 40 ans comme ça, yow tu es foutu déjà, amatoo looy perte. Xam nga ne boo dee safara ngay jëm, amatoo looy perte, tu n'as rien à foutre. Mënatoo bàyyi góor jigéen gi, lâché nga, jeex na, amatoo looy perte. Ni nga am taxaw ci internet bi di saaga ak di jëfurloog yooyu, parce que loolu nga am, tu as tout foutu en l'air. Dem nga ba am 40 ans, nekkoo ci dara lu neex Yàlla, nekkoo ci dara lu neex yonent bi, nekkoo ci lu neex say waajur, nekkoo ci lu neex say mbokk, génne na la réew bi, exilé la, tu n'as rien à perdre. Lii rek nga am fi mu toll nii, mooy taxaw di saaga ndey, di xas góor ñi, di kii kërëb kërëb, di wër di duul ak di duulal nit ñi ak di wër di wayaan. Ku la jox nga waxal ko, ku la joxul nga saaga ndeyam. Lii nga am, c'est ça que tu as, amatoo leneen. Tu as foutu ta vie. Boo deewee Yàlla téegal sa ndey nga dem safara. Yow bala ngay dee da ngay xeeñ. Booy dee une minute, une minute, une minute laa wax, ah, une minute laa. Boo dee une minute, une minute, one second, da ngay xeeñ. Yow foofu kenn du fa jege. Góor jigéen laa lay wax nag, koo xam te ne buy dund lay xeeñ parce que tuun gi day bàyyi di yàbbi. Loolu boo ko nangoo ak boo ko nangu looloo am, ndax Yàlla suñu borom dafa xarañ. Tuun du pour koy tuun ku koy di dugg ko génn, façon koy bu ne, bu tubaab beeg indien beeg chinois beeg bu ne day dugg ko génn. Déjà chinois dafa am xeetu boppam, naar yi am seen xeetu bopp, tubaab yi am seen xeetu bopp, bu ne di dugg ko génn. Tuun googu day lase nga Pambaay tamit. May sa bopp jàmm nga. Bu dee sa ndey nga loolu la liggéey sa kër baay nga, wax dëgg Yàlla ñun defuñu la dara, defuñu ko dara de, parce que wax dëgg Yàlla ba ndey Maman Vulgaire di liggéey, sa ndey gi liggéey, ndey Cheikh Ibrahima gi liggéey, yow nga sa ndey li la liggéey ci kër gi. Góor gu ne léng-léngaaral, amoo takkandeer, amoo jabar, amoo dara, mënoo takk jabar. Yow say wax sax waxu jabar du ci nekk.
Say wax sax waxu jabar du ci nekk. Heure bi waroon na fekk sax ngay waxtaanee léeg-léeg boo duggee ci live fu Kali, yéen ñaar ngeen waxtaan ci nàmp yeeg yooyu, mais dara du ngeen ci sax wax parce que doy na war. Ay góor jigéen ñoom ñoo yem. Ñoom mii la ma limal ñii influenceurs yëpp ay góor jigéen. Bu ngeen ko gëmee ay góor jigéen lan, bu ngeen ko gëmul ay góor jigéen lan. Man je les défie tous. Adamo, Kaliphone Sall, Cheikh Ahmed Cissé, Pape Mbaye, CDPD, CDPD. Waaw, soo ko noyee rek bu ci bokkoon man leen ci la bokk, mais CDPD ñoom ñëpp CDPD. Man maay wax ak yéen. Adamo moom passeport góor jigéen la yor, moom na ma génn rek défi. 3000 personnes fi bu génnee défi moom na bàyyi TikTok. Billahi wallahi wataalaahi, Adamo passeport góor jigéen la yor, bu génnee défier ma man sëñ Bada Kimaan ma bàyyi réseau yi. Barka arxuraanul karim, arxuraanul karim, ci bëccëgu altine gii, bëccëgu Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam gii, billahi wallahi wataalaahi maay wax ak yéen. Adamo kay dafa mën a tafaate rek, man maay wax ak yéen. Loolu kay dafa yomb, na génn léegi léegi mu défier ma. Xanaa du ma toog ak di duulal sama bopp ci kanamu sénégalais yi. Billahi laa wax, waat mi gën a fort mooy billahi wallahi wa taalaahi. No Kaliphone moom xaw ma ban këyit la yor, mais góor jigéen la moom ak Ahmed Cissé nii, ñoom ñaar ay paire nañu. Moo tax bi ñu fi jotee, moo tax fii laa toog sama live, wax naa leen ko avant muy ñëw, avant am na ñu ko fekkee, ñi may topp chaque jour, ñi may topp chaque jour ñi ngi fi live, mën nañoo bind commentaire. Bi coow li taqarraasee, ku ne naan ma wax ci wax ci, maa taal sama fii yàgg ne leen hee, diggante Kaliphone Ahmed Cissé bu leen ci dugg, ndax réeroo wuñ ñoom ñaar. Commentaire yaag ni mën nañ koo bind, ndax li may wax dëgg loolu du dëgg. Man ñi may yàgg a topp xam nañ ko, ñi may yàgg a topp xam nañ ko, mi ngi nii. Commentaire yi mën nañ maa seede wax li may wax dëgg loolu du dëgg. Man li ma xam ci loolu relation bi dafa bari. Moo tax man leen Pape Mbaye pëtaxlu, moo tax mosoo leen dégg, mosoo leen dégg Cheikh Ahmed Cissé dal Pape Mbaye wala Pape Mbaye dal Cheikh Ahmed Cissé, mosoo leen ko dégg. Ku ko mës a dégg na ma wax, ku ko mës a dégg na ma wax ci yéen. Te bi ma koy wax loolu yàgg na, bi ma koy wax loolu yàgg na. Ngeen gisal seen bopp Pape Mbaye ak Cheikh Ahmed Cissé ñu bokk benn kër, ñoom ñaar toog fréquenté ndoo ci kër googu. Ay kër Gambien la, duñ sénégalais, parce que sénégalais bu am kilifa moom du fréquenté ñooñu, wax dëgg yàlla. Sénégalais kilifa bu am kilifa, non non non, responsable, non, du fréquenté ñooñu. Amérique ay ndaanaan fa yu ma xam bu baax, mais duñ fréquenté ñooñu. Ñooñu duñ leen fréquenté, wax dëgg yàlla, duñ leen fréquenté. Ñooñu moom duñ leen fréquenté. Waaw, am na yenn Gambien tamit yu responsable yi am fulla, am crédibilité, ñooñu aussi du leen fréquenté. Mais am na ci ñoo xam te ne nag mooy loolu, comprendre nga? Waaw, ñoom c'est des demi tubaab wala nangam, c'est des américains gambiens mixés, comprendre nga? Ñooñu amuñu problème boobu, ñooñu mën nañ defanteeg ñoom, mais duñ leen fréquenté. Man kay samay wax jàllu muus la wàqi daj. Information yi boobu laay teg ci table ji, du ma waxantu. Jomb naa toog fu may fenetee sénégalais yi, dara jaraltuma ko, dara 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 jaraltuma ko. Damay wax dëgg di def dëgg. Ay góor jigéen dafa neexul, ñoom ñoo amee woon réseau yi, ni ñu amee télévision yi, amee lépp, ñoo amee réseau yi. Menum sëñ ba daa leen jaaxal, moo tax xeex nañ ma ci côté bu ne du dem. Ñoon faalewu ma leen, kenn mënu ma déstabiliser ci ñoom. Leen fi yàlla tegee, man noonu la ma fi yàlla tegee, dooleel ma, waaw, boole ma ak sénégalais ñu dooleel ma, ma nekk ci. Tous nañ mënul ci man dara, mënuñu ko ci man. Xeet bu ne xeex nañ ma ko, bokkuma seen coalition sax, ñoom ñooy def seeni coalition, man bokkuma ci, bokkuma seen coalition. Dañuy boycotté ak def lu ne, mais xoolal, mënuñ ci man tous dara, mënuñ ci man. Xeex bu ne xeex nañ ma ko,